Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yéen ñi seetaan Tanim TV, tey ñu ngi fii ci Daaru Muxti. Ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko moom moo fi ñëw ngir doon def siyaaram ci màggalug Daaru Muxti gi nga xam ne mbooloo yu ñu ci bari jóge nañ fu bare bari, donte yëgle wuñ ko wala dara, ndax siyaar la rek ni ko président waxe ne buy dem ci dëkk diine yi, li ko waral mooy dafay ñëw di fa sàkku si ñaan ak di fa siyaar. Kii nag moom doon koo bokk ak ñun dëkk, ñu ko xamante ci biir internet bi ak TikTok bi, muy Ndiaye Touba. Ndiaye, yaa ngi en direct fii nga xam ne moo di Tanim TV, moom it ñu jox la nga nuyoo.
Salaamaaleykum mbokki patriotes yi, di ziare ñiy seetaan Tanim TV ñëpp. Li may njëkk a wax nag mooy patriotes yi nañu abonné ci Tanim TV.
Tanim TV, waaw.
Tanim TV, ndax tey ñu ne ñoo bokk yendu fi ci Daaru Muxti, liggéey nañ fi liggéey bu am solo ci président Ousmane Sonko, te kenn ku ne xam ne Daaru tey tàng na, mais lépp pour lu neex internautes yi ak ñi abonné ci Tanim TV di ko suivre la. Ndax xam nga image président Ousmane Sonko, képp ku la ko jël di la ko indil, yow patriote bi amoo fayam. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di rafetlu teewaay bi fii, di ko rafetlu ci président Ousmane Sonko, di sant waa Daaru Muxti ñëpp, ndaw ñeeg mag ñi ñëpp teeru nañ ko teeru gu gën a rafet, sargal ko, tatagal ko ñi gën ngaa rafet. Nuyoo bi ñu ngi ci jël sëñ Abdou Mbacke mi nga xam ne mooy kilifaam, di suñ kilifa ñun ñëpp, jox na ko wàcc waayam woyof lool, jox na suñu wàcc waay ñun ñi li ñuy xeebu xeebu xeebu. Kon nag sëñ Abdou, yàlla na yàlla guddal fanam, wéral ko, di siyaare xalifa bi sëñ Basiru. Président dem na fa siyaare ko, yëkkati na fa kàddu yu am solo. Demaan nañ sëñ Basiru mi nga xam ne mooy porte parole Daaru Muxti, yëkkati na fa kàddu yu am solo moom it. Kon loolu mu mel ne ñëw gi mun woon hasard, ndax président Ousmane Sonko ak Daaru Muxti nekkut gan, dañ naan battu dellu na ca ndaa la. Ndax bu ne Ousmane Sonko ñëw na Daaru Muxti, kon yaakaar naa turu Ousmane woowu bu ne dem na Daaru, dañ ne battu dellu na ca ndaa la. Kon président Ousmane Sonko, Daaru Muxti dëkkam la, dëkku sëriñam la, ay dëkku mbokki patriote am lañu. Ndax xam ngeen ne patriote yi nga xam ne ay patriote lañ yu kenn du nattable, Daaru Muxti gii kenn mënu leen ci jiitu, ndax sëñ Abdou fi la dëkk ak njabootam fi lañ dëkk. Patriote yi fi dëkkit, kenn ku ne xam na seen wàccuwaay ci Pastef. Kon wax dëgg yàlla, fii ñu ñëw, président Ousmane Sonko war na fi mën a ñëw, ndax dëkkam la, dëkku sëriñam la, ay dëkku nawleem ñoo tamit la, ay patriote ñoo fi dëkk. Kon ñu nit ñi nga xam ne dañu jóge Touba ngir fekke si bis bi, président Ousmane Sonko moo ñu ko jaral. Liggéey bi ñu fiy defit nag, moom lañ koy defal ak patriote yi, ndax gars yi dañuy bëgg di xam fu président Ousmane Sonko nekk ak ci la mu nekk. Waaw, di wax gars yi nag nañ abonné ci site bi, te bu kenn fàtte le 16, incha allahu rabbi.
Le 16 luy xew?
Mooy wuyu ji bi mi nga xam ne si day wuyu ji tribunal, mooy seen waxi kasaw kasaw yooyu rek. Te nga xam ne Sénégal rek la ñu gis ku sàcc, ñu ne da ngaa sàcc, nga ne da ngay porte plainte. Réew mu baax moom am amut. Ndax gis naa sax léegi sàcc boo nee ko wuub sàccoob, day daw wuti police. Man loolu lu ma jaaxal la. Kon nag bu nekki sàcc na mu dem tribunal dem ak a dikk, kon c'est normal sàcc ñu yoxoo ko mu daw dem police. Waaye ñu ngi leen di xamal na leen président Ousmane Sonko mooy suñu avenir, mooy yaakaaru jeunesse bi, mooy yaakaaru sénégalais yi, mooy yaakaaru Afrique. Képp ku bëgg jàmm ci réew mi, da nga naan woo Ousmane Sonko ba mu ñëw, nga ne ko génn nañ ci yow. Jeunesse baa ngi noonu, réew maa ngi noonu. Benn waaw.
Dañoo gis képp koo xamante ni dafa song Ousmane Sonko, ak même bu fekkee la muy wax kenn xamul argumenté na ko wala argumenté nga, bu dee lu baax yow da nga koy félicité, bu dee loo xamante ni lu rafetul la, donte xamoo dëgg la wala dëgg, ngay jóg rek dal ci kawam. Loolu fan nga koy kii? Loolu mooy xeex boobu, yow noonu nga mel na ni noonu ngay xeexe ci kii.
Waaw, man xam nga président Ousmane Sonko damaa xam biiram ak bittam ci mbaax. Te réew mi dañoo yàgg a xeex ku baax. La suñuy maam nag tardé woon, suñuy baay tardé ko, ñun duñ ko tardé. Képp ku fi baax, ñu bon bëgg la bonal, danañ taxaw faas jàkkaarloog ñu bon ñooñee ba xamal leen ne yéen a bon, dij leen ceerub ànd ba keroog ñu fiy jóge. Loolu mooy suñu mission. Président Ousmane Sonko, biiram ak bitteem lépp rafet. Kenn ku ne xam na ne fii ku fi taxaw nga ne liggéey naa impôt 15 ans, génn na sama loxo ngi nii. Képp ku ma mas a ger wala man lekk sab dërëm, ñëwal wax. Kaneen ku ko fi wax di politicien ku président Ousmane Sonko di da nga mandat, waxuma la mandat dara, waaye mandat dépôt ngay am. Ci jour bi nga ko waxee lan lay mandat dépôt. Ndax xam ngeen ne alalu Sénégal, sénégalais yi jotatuñ ci. Alalu sénégalais yi, ndox meeg courant beeg ceeb beeg dund bi lépp seer. Li ko waral mooy dañoo yóbbuwut alalu sénégalais yi fan ko war a yóbbu. Président Ousmane Sonko mii nag njub la woote. Képp ku dëng mënoo ko wuy si. Te képp ku dëng nag Mënta gàllankoor ku jub. Kon nag képp ku jug jàmmaarloog président Ousmane Sonko ngir njubam gii, den jàmmaarloog yow ngir sa dëng gi.
Très bien.
Waaw.
Ñu ngi lay sant bu Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax Ndiaye Touba, moom la ñu taseloon fii tey, Yàlla dogal ñu bokk nekk Touba, ñu ne ñu dikk bokk ak moom liggéey bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Kon nee na la 16, le 16 nag ñaare bu wuy jee ñu bari dinañ leen tey ci patriote yi de.
Loolu amul solo. Maa la jàpp, maa la bàyyi. Dëgg moom kuñ ci jàpp, jàppul la ci sàcc, jàppul la ci wor, jàppul la ci trian. Foo tëdd nelawal te xam ne Yàlla ngi sa ginnaaw. Dëgg moom kuñ ci jàpp dan la. Sëñ Tuubaa ci dëgg lañ ko jàppoon. Tey jii bi mu ñëwee lu mu wax irhan jami alwara. Président Ousmane Sonko li ko xalifa bi wax dégg na ko. Soo jekkoo baaleel, kon kii dana jekku.
Incha Allah.
Kun jàpp dana la bàyyi.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, kon ñu nekkoon fii ci Daaru Muxti, ñu ngi leen di jox daje ci yeneen jataay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.